Yaa ngeen jëf yéen ñuy suivre Buzz TV. Humiliation ci débat, mais nag du niveau ba tey, ndax doo jël Sall Ndiogou sax di ko tëkkaleeg Abdou Nguer. Mais façon yi neexul ba neexul nag, mais c'est perdu wax dëgg Yàlla, parce que ni nga xamante ne ñoo leen yónni amuñu fitu toogal seen bopp, mais ñoom la ñuy yónni ñu toog ci plateau yi. Mais dama ci jàngee que ne nit dina dem ba gëm ay fenam, jàppee ko réalité. Nañ dem déglu après bu ñu déglu Abdou Nguer, ñu dem déglu ki nga xamante ne moo di Sall Ndiogou lu mu wax ca beneen fànn ba. Après di ngeen xam ci comment ci fin bi di ngeen am jàngat bu am solo. Teewlu leen vidéo ba mu jeex, c'est important.
Ma ne ah, Ousmane Diagne li liggéey man naar heure bii am naa écho ne Ousmane Diagne donte mooy ministre de la justice, waaye yiliful justice bi, ndax justice bi Ousmane Diagne du leen nommé, Diomaye leen di nommé ak Sonko. Léegi nag ñami nommé bu leen wooyee direct sans mu jaar ci Ousmane Diagne, mën nañ ko defal li mu bëgg. Bu la neexee tëb Ousmane Diagne, woo procureur direct bu la neexee, parce que yéen a ko fal.
Kon lan la ministère de la justice di jëriñ?
Ah, moo tax xam nga yooyu comme mën na am nga levé yoo xam ne mën nga woo procureur direct sans nga woo ministre de la justice. Yaa ko fal, bu la neexee du fa yendu. Te ministre de la justice mënul dàq procureur. Kon Ousmane Diagne su demee ba fii, xëy na dama koy accepter bénéfice du doute nag. Xëy na dafa dem ba maar xam ne man kilifa laa, gone yoo xam ne ba may prêter serment ñi ngi seeyi, ñoom tey ñu ñëw démocratie rek indi leen, ma dàq leen jàng, samay doom dàq leen jàng, ñu bëgg a toog sama kaw bopp bi, bëgg a jël sama carrière mettre ko en jeu, ba tax gone gee sax fajar ma fajaruma wala sax ngoon mu garaan gëloo ma, du ma ko nangu. Daa di fippu. Fippu gi nag dinaa ko ci jàppale, na fippu te ba mu démissionné de. Luñ ko mën a tegal xoolal na meñcee. Seex di ba jaar na fii tey moo fi jaar. Nañ samp ñii, buñ sampoo remaniement du gaaw am. Est-ce que xam nga ko? Jomaay la gën a bëgg remaniement, mais mu maanaam dañ koo ñemewul. Pastef bu ñuy def remaniement, ŋaal jaar nii, xaaj jaar nii, koo folli mu takk rajo yi, te man maa ngi ci bunt bi toog. Sama numéro ñëpp a ko am. Kuñ folli rek loo xam ci biir wax ma. Loolu te ñu ngi koy sóor. Kon tey justice bi, Ousmane Sonko ci boppam dafa jël loxoom ak Jomaay teg ci. Yow président Jomaay moom moo ne askan bi dem rek pression justice. Jalgati ne constitution bi moom déjà verbalement, jalgati ne code de procédure pénale verbalement, jalgati ne code pénal verbalement. Moom le président nag, xoolal ki ko wax mooy kan? C'est le président. Du man maa ko wax, du yow de. Kàddu président fa mu egg, sama kàddu eggu fa. Moom dafa waroon a fekk askan bi teg pression justice, mu taxaw ne pire ne non, lii du fi am. Justice kenn du ko teg pression, baleen ko mu liggéey liggéeyam tranquillement. Ndax moo ne ci biir wax ji, xam nga am na fu mu waxee ne temps justice du temps nit ñi. Diomaye waxam yi daa contradictoire quoi, maanaam day wax jaar nii man. Est-ce que moom Diomaye, est-ce que keroog xam na li may bëgg a wax quoi? Xam naa ni moom du lii moom. Waaw, non, moom moo ma jaaxal.
Doo bàyyi liyaar yi.
Non, damay liyaar rek. Xam naa ni moom xanaa président moom day rek, non, mais day wax def nii, des fois mu wax def nii, parce que yow benn président moo naan sa population teg leen pression justice bi. Ay rapport yu leer, président xamul rapport bu leer. Parce que du moom mooy lijjanti rapport. Rapport bu dee rek bu lëndëm, non, Diomaye xamu ko. Justice moo xam rapport bi détournement la du détournement, càcc la du càcc. C'est le président de tous les Sénégalais, xamul loolu. Kii moo ko xam, magistrat yi.
Du dëgg.
Oui.
Liberté ba mu am, loolu dañ daan taxaw fii di def ay débat, di joxe exemple yu mel noonu ci ay dëkk, ay président yoo xam ni dañuy nekk en exercice, mu am ay processus judiciaire yoo xamante ni bi mi ngi tegu ci seeni ndodd, ñuy attaquer ay ministre ci wàllu yoon.
Oui.
Di attaquer ay ministre ci wàllu corruption kii ak yooyu, di leen yóbbu ci yoon. Mu nekk justice boo xamante ni day def liggéeyam. Du dëgg.
Waaw.
Kon justice dafa am lu mu soxla.
Afrique fii de da ngay gis koo xam ne mooy waxal président képp di lem loxoom.
Ñun li ñu tuddee yoon, jàpp ni mooy yoon. Dañoo jàpp ni ki falu am na bépp sañ-sañ ci yoon. Te loolu président Diomaye taxaw na, buggut loolu, buggut yoon woo xamante ni bi moo koy conditionné, mooy def yenn yi, mooy def lii. Léegi nag bu jëwee ci le président wax, xam nga président bu waxee da ngay am loo mën a jàngat ci wax ji. Xam nga dafa wax, ñëpp jël wax ji yóbbu ko ci ministre bi.
Ñaan li mu wax ni askan nañ teg pression.
Waaw, xam nga loolu mu wax noonu, ministre bi la ko nit ñi jëmale. Daal ne ministre bi lay wax, gis nga ko kërëb kërëb, maanaam foofu la ma jëmbal ak ñoom ñëpp, foofu lañ jëm, maanaam si seen jaxase gi ni bëgg a jaxase yëpp, foofu lañ jëmale mbir yi.
Ok.
Comprendre nga li nga xam ni moom la président wax. Mais li président wax loolu day wane ni nekkut Moom wax ji rek nekkul ci mbirum justice di lijjanti ak ku ko defal lii ak ku ko defal laa. Nekkul ci posture boobu. Loolu wane na ko ci biir wax ji. Te président, ku ne xam na ni bu fekkoonte ni bii tey ministre de la justice moom la ay mbiram neexut ni muy doxalee. Gis nañ barki démb directeur cabinet bu mu fi wàcce.
Waaw.
Gis nañ ko, ñun ñëpp gis nañ ko, xam nañu président ku am fulla la ci yenn yi.
Ah waaw.
Du ci taxaw, du ci xaar.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Gis nañ ko koo xamante ni Cheikh Oumar Diagne barki démboo Ndiaye.
Nekkoon ci wetam.
Mu nekkoon ci wetam, ñu àndandoo nekk, gis nañ mu dindi ko. Loolu ñun teg nañ ci sunu bët. Yaa ngi dégg? Ministre bi bu waxee premier ministre pour mu dindi ko, mu dindi ko. Kon problème bi du ci ministre bi, mais ci ñooñ justice. Man jàpp naa ni ci magistrat yi la yëf bi jëm, nga xam dañoo nekk ci, dañoo am seen indépendance. Maanaam ñooñu la ñuy jàjj pour ñu gaaw ci dossier yi. Yaa ngi dégg? Ñooñu tamit dañoo am benn liberté boo xamante ni bi tey gouvernement bi ñoom ñëwuñu pour pressionner ñi nga xam ñooy magistrat yi, def leen lii wala def leen laa wala def leen lële. Waaye nag askan wi war nañu mën a taxaw ne magistrat yi na liggéey bi gaaw. Comprendre? Maanaam foofu la yóbbu mbir yi, mais moom bu fekkee ne dafa bàyyi loolu nga xamante ni bi moom laa amee, daal di dem di def lële, kon commencé day dugg ci loo xamante ni bi bokkut ak li nga xamante ni bi moom mooy ay ngëm-ngëmam. Léegi nag lii nga xam ne moom la Madiambal tey, xam nga ñoom ñi ngi tàgg tey ministre, premier ministre justice. Xam nga tàgg nañ ko.
Waaw.
Ngir Yàlla, bu subaa bu ñu commencé woo gaay ba di leen teg ci yoon, bu ñu taxawaat mukk di xarab ministre bi ne dañ koy def loo.
Waaw, dëgg la.
Ñoom ñëpp tey taxaw nañ ni ministre bii kat.
Waaw, ba fàttaliwaat Waaw.
xam nga ñi ngi jëm ci benn mbir. Ñi ngi fàttali ay kàddoom di wax ni ministre bi léegi dafa ñàkk a jubóog Ousmane, gis nga dafa kii président li mu def nii. Léegi ngir Yàlla, bu ñu demee ba nga xamante ni bii nag ñi ngi woo ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo kii ci dossier, bu ñu ñee ministre bi Ousmane Sonko ko defloo wala président ko defloo wala kii ko defloo.
D'accord.
Parce que ñoom ñi ngi préparé sax, nee nañ bu ñu dàqee, bu ñu fi wàccee woon kii, nit ñi dañuy wax ne moom kat li mu def assemblée moo tax.
Waaw.
Ah?
Xam naa, waaw, li mu ne kenn du ma teg benn pression benn magistrat.
Waaw.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Waaw, lim ne du teg pression benn benn magistrat, loolu am na ci droit, te loolu sax moom mooy yoon. Mais xam nga Sénégal dañoo naqaree déggee diggante entre ministre de la justice ak président de la République. Président de la République dafa xam ne ministre de la justice ak liggéeyam nu mu mënti toll ak tamit nu mu mënti doxalee rek, même bu ko tegee ci yoon tamit askan bi la ko tegal maam ci yoon. Léegi président de la République dafay delloo askan bi lu ñu moom, c'est-à-dire que moom président de la République du moom mooy jug naan justice bi gaawalal sa liggéey, déedéet. Askan bi nga xamante ne ñoom ñoo soxla dañuy jugal seen bopp wax justice bi mu gaaw. Xam nga teg pression justice ak jàdduloo ko yoon, ça fait deux. Mën nga ne carrément ministre de la justice, man ñun dañoo bëgg affaire yi gaaw, Sénégal ñu ngi ci situation, dañoo bëgg ngeen accélérer affaire yi, ñu sàcc suñuy milliards génnee ko, et cetera et cetera. Loolu peuple bi am nañ droit, maanaam am nañ droit daal di koy réclamer. Ministre de la justice am na droit ne man su ma parax paraxee liggéey bi, liggéey bi du jaar yoon wala affaire injustice mën na see am. Loolu day nekk débat boo xamante ne peuple bi dañuy mujjee xam ne ministre de la justice li mu wax kon noonu la, parce que moom moo gën a xam affaire yi. Mais affaire yi, l'essentiel, lépp importance mooy bu mu niil, maanaam la fi xawoon lépp ci wàllum reddition des comptes, ñi sàcc suñuy milliards, problème Covid, loolu yëpp bu mu niil. Donc président de la République Dafay delloowaat bar askan ñu dañoo war a sant Yàlla ba président de la République jëlaatee li nga xamante ne moo di bëgg-bëgg askan bi di ko joxaat askan bi. Mosuñu am président bu mel nii, bu ñu waxantee dëgg rek, mosuñu am président mel nii. Mais Sénégal nag dafa metti parce que bu dara amee ñu ne Diomaye moo commandité ministre bi, Ousmane Sonko moo commandité ministre bi. Waa léegi yéen gis ngeen ne Diomaye sax day bëgg dara mënta nekk. Diomaye day bëgg mbir yi gaaw a leer, Sénégal yi xam fan lañ féetee, loolu mënta nekk. Kon yéen ñi doon wax naan Sonko mooy commandité te Sonko ñoo te Sonko fii la taxaw mu ne ministre de la justice alerté naa leen ba lii dal sama kaw, affaire yooyu noonu, est-ce que bu doon mooy commandité loolu dina ko dal moom ci campagne bi weesu? Kon c'est-à-dire que ñiy wax da nga leen di xool xam ne ñii ay naafeq lañ, ay fenkat lañ. Bu xëyee ñu ne Diomaye nee na peuple bi nee na nangam sangam, ñoom ñoo maam ñoom ñooy commandité ministre bi. Léegi jékki-jékki ñu ne non, Diomaye mu ngi bëgg dara, ministre bi bañ, c'est-à-dire que affaire yi neexatul. Xoolal genre wax yu différent yooyu. Même nit yi wax ne maanaam même nit yi wax ne ñoom ñoo koy diaboliser, même nit yi wax ne maam Sonko mooy commandité, même nit yooyu ñoom ñooy wax ne ñoom Sonko mënuñoo commandité. C'est dommage pour Sénégal, c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage, c'est grave. Mais Sall Ndiogou li mu si wax c'est important. Li ma bëggoon wax yëpp waxal na ma ko. Gars yi, Sénégal amatul opposant de, ay waxkat la am. Gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.